Ak mbon boo ci nekkee ba koor ñëw, xanaa nga war a toog. Barki Sëñ Tuubaa, nit ñi toog amuñu la, amoo lenn looy def lu dul nga ni yow nga ni koor gi da ngay jaay awra. Yàlla baax na. Man daal, man nit moom, man ci laa xam ni man doomu adama ndakate capable na lu ne. Barki Sëñ Tuubaa, doomu adama lu ne capable na ko. Yaa bon. Billaahi yaa bon. Yow man wax ji may wax ci yow nii sax, boo ma danga ma yóbbaale sawara. Moo doom da ngaa yàgg am. Man daal gars yi du xamul lu leen dal. Yow koor noo ko, yow li ngay bind nii noo ko mën a bindee koor? Yow nga ne da ngay jaay ay awra koor. Yow jaay koor, jaayoo buy, jaayoo bisaab, jaayoo daqaar, jaayoo jinjeer, jaayoo ton, jaayoo dara, jaayoo nu mu tudd, petit pois. Yow amoo leen looy jaay du lu koor daal. Yow ngay jaay sa bopp, yow ngay jaay awra ci koor. Yaa bon. Billahi bu ma rusoon ñu may seetaan, bu ma la daggalee, am na dagg yoo xam bu ma ko daggoon léegi, barke Sëñ Tuubaa dootoo fi taxaw. Solo par ngeen baal ma ci kàddu gi. Borom Tuubaa, gars yi dañuy dagg xol quoi. Billahi damaa xam ne lii maa am fit, dama am fit moom weesuwul lii, ba am fit, fit weesuwul lii. Billahi Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaye boo ma jege woon, billahi boo ma jegeen ba ma am nu ma def ak yow, bu soobee Yàlla di nga, boo génnee di nga tal leneen lu dul jaay awra. Ram Mbay Babacar, waaw Babacar a ngoog kulu naa.
Waaw Fall.
Bisimilah.
Non, man moom saa man ça va quoi, man yoroo moom sax jël, man dama gedd ah.
Ah, lan nga gedd?
Waaye lu tax ñu may bloqué? Saagoo ma, defuma dara boy. Man opposant bu noble la ah.
Ah, loolu waaw, loolu moom fii démocratie la, fii moom démocratie la.
Te kooku maa ko doon xeexal pour nga def ko modérateur, tey mu may bloqué. Affaire cof beru yi mooy yan? Waaye boy man daal saa non, man moom doom day xool, man cooju, man baa ma nekk ci suuf bi baa ma opposé wu ci pet quoi, baa ma opposé wu ci pet.
sama gars yi, sama gars yi,
Ñun Diomaye la ñu wax. Bu leen neexee sax bu leen ma, bu ma ñëw.
Di nga ci wéet de, Diomaye de di nga ci wéet.
Waaw, amul problème.
Ah, sëñ Xaadim Diop, borom, sëñ Xaadim Diop, yow moom Diomaye di nga ci wéet boo bëggee dégg.
Fan yii maa ngi bëggoon ñëw seere ci raay, yaa ngi ma doon convaincre may jéem a seere, kii di ma bloqué. Coojuwul, man baa ma toog ci suuf, man seere man.
Da ngaa yàgg ci rang bi kat, moo tax xam naa da ngaa neexut a convaincre, mu ne xaaral boole ko. Da ngaa yàgg ci rang mu ni kii daal xaaral teg ko nee bàyyi sa waay.
En tout cas daal, en tout cas daal, maa ngi suuf, man maa ngi suuf gaan di wir, te temps yi dama yor benn wir bu doy waar, Diomaye, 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 temps yi moom laay wir, maa ngi suuf.
Comme la yóbbu de baaxut. Diomaye, Diomaye moom. Barke bor bu mu léegi say mbokk ñàkk la.
Ah, en tout cas daal muy doon baax ba daal, maa ngi ci suuf gaan doom day ki ma bloqué rek, nee ko bu ko neexee bu ma dindati quoi, dégg nga, moo xam.
Ayca, jaajëf, ndeysaan. Diomaye, Diomaye de fi mu la yóbbu baaxut mbay. Yow yaay yoo xam nga biir bu fees moom ànd naag lu ne, biir bu fees moom loo ci dugal sa yoon new ci. Waaye xam nga ni Diomaye, Diomaye da nga ci yéen wala bari. Ah, ñu ngi siyaar sëñ Xaadim Diop, ndeysaan, waxtaankat bu mag bi, sëñ Xaadim Diop borom xam-xam bi, mu ngi ci suuf naan ndeysaan, ñu ngi lay siyaar baax di la jox sa wàccuwaay. Waaw waaw, barki sëñ Tuubaa. Ah, man nag gis naa benn waajoo xam ni ndeysaan nekk fële ca Canada, paa bu perte boobu ndeysaan, moo laa moo gën leelam boobu mel ni marché ngelaw. Barke borom Tuubaa, yow li la naqari, yow du yàgg nguur gi. Barke sëñ Tuubaa du yàgg nguur gi. Yow plainte ya lay xaar Sénégal, yow moo laa moo gën plainte ya lay xaar Sénégal. Yaa ngi dégg, yow vie privée jàmbur yi nga yàgg dugg, yàgg cee wax lu bon, ku ne nga sosal ko ci réew ma ba ngi. Barke borom Tuubaa, sa lel bi mel ni marché ngelaw. Yow am na leneen loo waroon tal lu dul di saaga Sonko. Te yow Sénégal moom yow dootoo fa jaar. Yow bu yeboo nga diaspora bi fi ngay màggetee, fi ngay deewee. Barke sëñ Tuubaa, Sénégal dootoo fa jaar. Yow li nga yàq ci doomu adama, yow amoon nguur gi problème. Yow ñi nga amal problème mooy doomu adama ya nga daan dugg seen vie privée, lu ne nga leen koy yàq. Plainte ya lay xaar Sénégal, yaa ngi dégg, sa ndey ne Sénégal, sa baay ne Sénégal, mënutoo faa jaar. Yow loolu nga war a lijjanti yow. Te yow ku mën a fen nga. Te yow man damaa yaakaar ne daaray Kocc ngay liggéey war a, parce que moo laa heure boo xëyee génn beneen scénario bu bokkul ak bañ xamoon. Bu dee daaray Kocc nga nekkoon nga wax nu, parce que yow scénario yi ngay wax yow rek yaa ko gëm. Barke Sëñ Tuubaa, yow moo laa scénario yi ngay wax yow rek yaa ko gëm. Te gis nga sa genre gi mooy genre yi nga xamante ni si maanaam lu ñu leen boole wu lu ne, maanaam lu ñu bokk lu ne yàq ko. Yow genre nit ñooñu nga. Te dama bëgg nga xam leen, gis nga nguur gi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon nga xam ne da nga leen daan chantage, nga xam ne ñoom ci ay def-def lañu dëkk, dañ daan def naka su du noonu, di fanaan ci jonga may jàmbur, di ànd ak xale jigéen ñi fu ne, ñu da ngeen di yor seen lomotif, yaa ngi dégg, mbaa nga yor seen sex tape. Nguur gi di yooyu, Ñii ñu set wecc ñoo ci nekk, ñoo xamante ni si ay sexe téeb ak yu ñàkk fayda yooyu doxuñu ci. Moo tax mënoo leen a chantage. Yaa ngi dégg? Ay woo la nga lay ñu la jox ay information, nguur gi du nguur guy joxe information. Fii Sonko moo fi nekk. Te damaa bëgg nga xam ne gis nga Sonko, kenn mënu ko chantage. Barki Sëñ Tuubaa, yi ñàkk fayda yi nga nekk nii, yaa ngi dégg, at yi nga daan def nguur gi, ñu di leen chantage, ñu di jël xaalis di la ko jox, teg la fenn foo xam ne dama ni yow aw daya la tane, moo laa Morgan, aw day moo la tane, doo dara. Yow fexeel ba yow fexeel xoolal, xam nga lan nga war a def? Fexeel takk jabar, ami doom, sa moroom yëpp a ngi ngénte. Barke borom Tuubaa, nga toog fi nga toog. Am na ci ñenn ñoo xamante ni nee nañ li nga yor baaxul, yow loolu nga war a lijjanti ba noppi. Waaw, yow am nga lenn loolu doy yow sax soxla. Te yow sa classe gi mooy ñoo xamante ni si maanaam dañu ay jaloux lañ quoi, parce que yow nag benn instant da ngaa jaloux. Waaw, benn instant da ngay xaw a soxor, parce que ku mel ni say morom rapport yoo xamante ni si ndeysaan rap bi nga xamante ni si say naw la ñoo ci nekk def ci lu ne. Nga gis ku mel ni Awadi ndeysaan, nga te boo xëyee di ko dal ci kawam, ay Awadi ñooñu sax au moins ñu ngi promouvoir rap bi, di ko yóbbu fu ne, lu ne ñu ko ciy def. Yow xoolal rap bi bu bougé loo ko mètre fenn nga yóbbul rap bi. Bu ñu waxee nga def sa bopp jàpp ni yaa gën a ay ñëpp, xamoo dara. Leel bu sori képp nga ñu ëppale, barke Sëñ Tuubaa. Leel bu sori képp nga ëpp waa réew mi, waaye ëppoonu lenn, barke borom Tuubaa. Waaw, kon nag da nga yow da nga bëgg nga xam ni nguur gi du yooyu. Barke Sëñ Tuubaa, ku mel ni kilifa kër gi ndeysaan ñu fal ko DG, mu toog di doxal, mën a yéen a bokkoon groupe. Yaa ngi dégg? Nga gis nu tudd nit dof ñu fal ko, barki Sëñ Tuubaa, nga xam ne ñooñu c'est des rappeurs intègres yoo xamante ni si au moins mën na amal njariñ réew mi. Te yow Iblis mi ñuy wax dañ ko takk, man jàpp naa ni yaay Iblis, parce que koor ba koor ngay génn. Moo laa balaa ngaa gën a mën a génn yàq nit, koor jot. Dama ne lii du àdduna. Fexeel yow noo maanaam fexeel lijjanti loola delloo Sénégal. Sénégal dootu fa jaar de. Barke Sëñ Tuubaa, bu ci diaspora bi ngay dee, looloo la naqari. Waaw, loolu moo la naqari. Te damaa bëgg nga xam ni gars yi 2050 lañ jëm de, 2050 la jëm, te réew mi dañ koy combine. Lu leer laa lay wax, yow moom Sénégal dootoo fa jaar. Barke borom Tuubaa, Sénégal yow moo laa moo gën dootoo fa jaar. Yow bu dul dara pelente yàlla fay xaar moom. Yaa ngi dégg? Tu yàgg te du yàgg nguur gi. Yow doomu aadama yi ngay dugg seen vie privée di leen yàq, di leen lu ne nga di leen koy wax, te yow ku mën a fen nga. Yow boo toogee nga ni Macky Sall, yaa ngi dégg, mosuma koo dégg, mosuma koo gis, nga ñëwaat yow ñu génnewaat sa audio yoo xamante ni yaa ni Macky Sall woo na la. Yow ñun ban moo laa lañ war a gëm? Bañ moo la te yow sa baay bu ñu arrière toon kaset bi ñu teg la teg Sonko, ñu ni sa baay tànnal ñaar ñi nga kenn nga ci war a jël, sa baay day buule sa, ñu baal ma ci kàddu gi, sa baay da lay buule, parce que yow kenn bëggu laa jur, yow yaay kenn bëggut. Waaw, yow moom wax dëgg yàlla, maanaam li ñu naan jur mu dee du yaradal, jur ni léegi nga fajul dara mooy yaradal, mooy yow moo laa. Waaw, barki Sëñ Tuubaa, fexe la takk jabar, fexe ngénte ni say morom. Gaa yaa ngi ngénte, gaa yaa ngi ngénte, gaa yaa ngi yeewu di sango ba set, di ngénte lu baax, di sant bu baax, guddi bu jotee ñu am noonu def bu baax bu ñu yeewoo sangu. Yow nag looloo la të. Barke borom Tuubaa, loolu nag c'est Dieu. Barke borom Tuubaa, waaw, yow da ngay fexe li nga yor di normal ba noppi. Waaw, barke borom Tuubaa, gaa yaa ngi yeewu di baax, di waaw di def ba mu baax. Yow loolu nga war a lijjanti. Sa morom yëpp ngénte, mënoo ngénte ba pare nga toog di fetal di yàqu gor. Yow Sonko mi ngay wax, yow Sonko la, Sonko moo la gën. Du ma ni sax du ma tudd say wajur parce que loolu du respect, mais yow Sonko moo la gën aller retour. Sonko du yow moo laa ba nit ñi di jàngi, Sonko daa dem jàngi, yor xam-xamam, ñëw convaincre nit ñi ànd ak moom. Yow nga topp nekk ci dëkk bi taxawaalu. Au moins yow ña nga bokkaloon groupe rap sax, ñu maanaam ku mel ni kilifa Y'en a marre nga xamante ni si ndeysaan ñu ngi ko fal DG, xaw ma lu ñu ko fal, ndeysaan mu nekk fa di doxal. Kooku au moins sax moom honneur la ci rap bi mu ne, maanaam kooku fierté la ci rappeurs yi, ndax kat ñu ngi gis ne ay rappeurs ñu ngi occupé ay fonctions ci réew mi. Waaw, réew mi ay rappeurs ñu ngi occupé ay fonctions. Waaw, yow ñu mel ni yow ñoo tax ñu naan rap bi baaxul, fekk na rap bi lu baax la, rap lu noble la. Ay rappeurs fi mu toll ñoo occupé ay fonctions ci réew mi. Ku mel ni nit dof, dégg nga, astafurlaa, ku mel ni kii nu mu tudd sax, waaw, nit dof, yaa ngi dégg, nga gis ku mel ni nit dof ki la nekk DG, loolu mu nit mësu koo xalaat ci Sénégal. Nga gis ku mel ni kilifa Y'en a marre nekk DG, xaw ma c'est kii, loolu nit mësu koo xalaat ci Sénégal. Ñun yooyu la ñuy xaar, mais ku mel ni yow ñoo tax ñu jàpp ne ay rappeurs yi ay dof lañ, c'est des nit yoo xamante ni si ay malfaiteurs lañ. Fekk na ay rappeurs du ñu ay malfaiteurs. Les rappeurs, c'est des nit dignes, ay nit yu intègre. Waaw, ay nit yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, parce que rap yombul, toog di bind, di bind ay article, di teg ay lyrics, loolu noonu yombul, loolu xam-xam moo koy def. Mais malheureusement ku mel ni yow, yow yooyu doo ko utiliser. Yow ay wax yu bon képp nga man. Barki Sëñ Tuubaa, xoolal ku mel ni Awadi fi mu yóbbu rap bi fi mu toll nii, di jël xale yi di leen yóbbu international, ñi defi ji tournée. Yaa ngi dégg? Xoolal ku mel ni Tafa Daabu Rens, Nga xamante ni si ay Marmite du Cœur ànd kook Orange di teg ay affaire. Xoolal ñooñu ñun te ñooñu ñëpp ay rappeur lañ. Xoolal ko mel ne Dadi bii nga xam ne ñooñu dañoo promouvoir rap bi yóbbu ko fu kawe. Yow yóbbu fenn rap bi yow. Ay di bu ñu waxee nga toog di fen, jàpp ni maanaam yaa gën a ay Sénégal, xamoo dara. Barki Sëñ Tuubaa, xamoo dara, ndax yow li ngay rap demul fenn. Yow moom li ngay rap demul fenn. Yow au moins ñoom Awadi ñi ngay xarab ak ñoom Tafa Daabu ren di leen yàq, di leen yàq, ñoom au moins ñu ngi promouvoir xale yi, di leen génn ñuy dem à l'étranger, di dem di jaay ji rap Sénégal foofu. Barki Sëñ Tuubaa, ñooñu ñu ngi promouvoir xale yi, di leen yóbbu ñuy def ji ñuy jaay rap Sénégal, yaa ngi dégg, di jaay culture Sénégal ci biti. Yow mosoo yóbbu kenn. Yow Mollah Morgun, amul benn xale bu génn réew mi ñu ni Mollah Morgun moo ko yóbbu tournée. Yow Mollah Morgun, mosuñu laa gis ci, maanaam mosuñoo gis ñu ni ñun Mollah Morgun mooy jéewi ji concert nangam, yaa ngi dégg, mosuñu koo gis. Gone yee dëkk xaw ma Dalifort, ñooñu di rap rap bu dëgër bi, seen tur laay fàtte. Ñoom au moins boo yóg yaa ngi leen gis ci étranger bi, ñu génn à l'étranger di dem di def ay concert. Mais yow demoo fenn, concert oo fenn, wër di fenn ak noppalu rek nga mën. Mollah Morgun, amuloo benn njariñ réew mi. Yow dese nga, yow aw daya la tane, yow mbalit nga. Barki Sëñ Tuubaa, yow yaa yàq deru rappeur Sénégal. Sénégal ay rappeurs yu digne ñoo fa nekk, ay rappeurs yu intègre. Xoolal ko mel ni waa Gelongal, nga xamante ni si maanaam clip yu baax yi am Sénégal yëpp ak film yu baax yi ñoo koy tourné, waa Gelongal ñoo koy tourné. Waaw, ñu mel noonu ay waa Gelongal nga xam dañuy tourné ay kii, nga xam ne xam-xam li ñuy def wàllum ingénierie la, wàllum xam-xam la. Yow amoo benn xam-xam, wër di fen rek ak ay génne wili pande ay dundu jàmbur képp mooy sa métier. Yow Mollah Morgun, amoo benn métier. Barki Sëñ Tuubaa, benn métier amoo xam, amoo xam-xam. Bu ñu waxee ngay toog di fen, jàpp ni da ngaa doon dara wala borom xam-xam nga, fekk doo dara. Yow da ngay nax nit ñi rek. Yooyu moo fi jeex de. Gis nga gars yi, barki Sëñ Tuubaa, léegi xoolal, yow dañ laa détecté bu yàgg, xam ni yow benn fenkat nga, benn malfaiteur buy wër di taxawaalu nga, amoo benn métier. Fexe la def ci rap bi, rap Sénégal dara mënoo fa defate dara sax, ndax yow Sénégal moom dootoo fa jaar, incha Allahu. Yow moom dootoo fa jaar. Yow Sénégal moom li de sa dund, yow ci diaspora bi ngay deewee, parce que yow amoo nguur gi problème. Doomu vie privée yi nga dugg, plainte yàllay xaar Sénégal. Yow moom egg nga, dañ la nuus lañ lay def, ne la ñuus ci kaso bi. Yow moo la egg nga Sénégal, dañ naan la nuus, ne la ñuus ci kaso bi. Kon yow moom Sénégal mënutoo faa jaar. Waaw, yow fexeel la, yow honneur bi rappeur yi defal Sénégal, nga xamante ni si au moins dañuy promouvoir rap bi pare boole ko nekk ay borom xam-xam. Yaa ngi dégg, ay rappeur di occuper ay poste Sénégal, loolu mosuñu ko xalaat seen Sénégal. Loolu c'est grâce à Ousmane Sonko mu sell mi ci lañ commencé gis ay rappeurs yu occuper ay fonctions biir Sénégal. Barke Sëñ Touba, moo tax Sonko ñëpp la jox seen wàccuwaay. Billaay wallaay, Sonko ñëpp la jox seen wàccuwaay. Handicapé yi Sonko fal, yaa ngi dégg, ay silmaxa Sonko, ay député silmaxa, ay député handicapé Sonko fal. Dem ba jël rappeurs yi nga xam ne dañ leen doon dénigrer. Yaa ngi dégg, Sénégal boo mosaan wax rap, sa baay sax boo ko mosaan tàggu ne ko damay rap, mun la jàllal na la. Waaw, rappeur dañ leen daan dénigrer, di leen caricaturer, di leen wax lu bon. Fi mu toll nii ñu mel ni ay kilifa Y'en a marre, yor ay DG, nekk ay DG, occupé ay fonction ci réew mi, di liggéey ci bureau, toog yor ordinateur, di maanaam di liggéey ci réew mi, di liggéeyal réew mi. Nit Dof ki la yor doon DG, toog sa bureau di liggéeyal réew mi, réew mi di la ngay jariñ réew mi. Loolu mu ngi soog a am ci grâce à Ousmane Sonko. Yow kon yow da ngaa war a toog di sant Ousmane Sonko, parce que yéen moo leen jox seen wàccuwaay, yéen rappeurs yi. Ku mel ni Ngaaka Blindé, ñooñu moom wax dëgg Yàlla ay Mollah Morgun, Ngaaka Blindé, ngeen xam ni yéen ku mel ni Ousmane Sonko taxaw valoriser nii mu leen valoriser, jël seen i moroom rappeur def leen, fal leen, fexe ba ñoom ñu falu. Yaa ngi dégg, yow ku mel noonu da ngeen ko war a promouvoir, ku mel noonu da ngeen ko war a waxal lu baax, mais waru leen ko dénigrer. Mais malheureusement nag sénégalais moo mel noonu. Waaw, bëgguñu lu baax, ñenn ci sénégalais yi bokk. Ñun sénégalais yi, ñun bëgguñu lu baax, ñun xamuñu lu baax. Waaw, soo demee ba yor koo xamante ni si il fait partie des 20 personnes les plus influentes dans ce monde, adduna bépp di ko tiitaroo, nga gis keroog sommet bee mu dem, président yi ku dugg keneen génn, ñu rang mel ni kuy siyaar Sëñ Muntaxa. Ah, yow ngeen taxaw di ko yàq, yéen du ngeen ay nit. Waaw, yéen moom wax dëgg Yàlla, ku jàppus nit na leen ba. Barke borom Tuubaa, billaahi, ku jàppus nit na leen ba. Billaahi, ku jàppus nit na leen ba. Ousmane Sonko, adduna bi ni ñu koy waxtaanee, nga xamante ni si adduna bi ni ñu ko bëggee, ñun sax xamuñu valeur am ñun. Yow ku mel ni yow nga xam tekki woo dara, yaa ngi dégg, tekki woo dara, suba ba jant so fen képp ngay def, di dëpp ay information yoo xamante ne te yow gis nga boo doxee nga ni li nga doon fen, maanaam jamono Adji Sarr li nga ci waxoon yëpp dëgg. Kon yow yaay yow koy ñun dañ laa war a ragal, yow dañ laa war a ragal, parce que yow bu fekkoon ni jamono Adji Sarr li ngay wax fi mu doon nee nga li ngay wax ni mooy dëgg, yow nga seetaan benn nit nekk ci caaxaan ba rey benn nit ci li nga wax, benn nit nekk ci caaxaan ba rey 83 personnes, yow coupable nga, yow coupable nga, yow moo laa. Parce que bu dee dëgg la ñor, même bu fekkee Sonko laa leex moo tooñ, da ngaa war a taxaw ne moo tooñ, bu dee dëgg la ñor. Mais malheureusement yow tu es un manipulateur, li ngay wax du dëgg.
Waaw, tu es un manipulateur, parce que li ngay wax bu doon dëgg la, yaa ngi dégg, doo seetaan ba ay nit dee ci nga toog fi nga toog tey jii ngay soog a wax ni l'histoire a été fabriquée, a été modifiée. Kon yow yaay fenkat bi, ñu baal ma ci kàddu gi. Yow lañ war a ragal, barki Sëñ Tuubaa, yow lañ war a ragal. Lu leer laa lay wax, parce que yow ba pare ngay mel ni kuy liggéey daaray Kocc, di dëpp ay information, di dëppër ñi ba pare da ngay wax di tontuwaat sa bopp. Ñu naw la wuñ la de. Barki alxuraan, mënoo noo tere, maanaam tarafata ay ni mënoo ko dëpp suñu conscience ci Ousmane Sonko daa baax, mënoo ko dëpp. Te nag da ngay fexe mel ni moom. Ousmane Sonko mënoo mel ni moom. Ba jàng jotee jàng na, ba yar jotee yaru na, ba jàng alxuraan jàng na jotee jàng na alxuraan. Dara xamoo ko, sa lel bi mel ni marché ngelaw, fenn rek ngay def ak noppalu. Barke Sëñ Tuubaa. À passage, rappeurs yi ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ñu baax ngeen def ngeen ci réew mi dara. Fi mu toll nii rappeurs yaa ngi occupé poste yi. Waaw, barke borom Tuubaa, loolu la Yàlla dogal grâce à Ousmane Sonko. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Ñu la ah fi mu ne nag jamono tamit, wax dëgg Yàlla, toll na foo xamante ni si jamono daa tàmbalee yàqu. Waaye nag jamono yàquwul, ñun ñoo yàq jamono. Ndax asamaan si daan tiim Rasulillah yi moo ñu tiim ba nëgëni. Suuf sa Rasulillah daan ndox, suuf soosu moo fi nekk ba nëgëni. Jant bi daan tiim Rasulillah moo ñu tiim ba nëgëni. Kon lu fi yàqu, ñun ñoo yàq jamono. Jamono yàquwul. Léegi yii xew ci jamono, waa jamono la. Waaw, waa jamono ñoo yàq jamono. Waaye jamono moom fa mu nekkoon ba léegi mu nga fa. Waaw, yaa ngi dégg? Te tubaab bi daa fexe ba moom yu baax yi mu yor da koo téye, indi yu bon yi exposé ñu ko, ne nu yi ñoo baax, ñu topp ci daw. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy yii ngeen dégg ci réew mi yëpp muy xew fan yi, jamono ji yëpp, di dara lu dul maanaam yàq waay, du yàq dara lu dul yàq waay nit ñi képp la. Barke borom Tuubaa. Waaw, moo tax nag ku ci yor sa njaboot, teel di saytu tey moytu. Yaa ngi dégg? Xool sa njaboot ci li muy dugg. Bu njëkk ba da nga daan gis nit da daan jóge ci àll bi dem Ndakaaru liggéey, nekk magum jëmm. Booy wàcc, sa baay day woote, sa kër tante ngay wàcc mbaa sa kër ndijaay. Léegi nag li fi am mooy da ngay jóge ci àll ba ñëw wàcc Ndakaaru, ut sa appartement. Barke borom Tuubaa. Loolu bu njëkk ba nit sañu ko. Bu njëkk ba loolu nit sañu ko. Da nga daan jóge ci àll bi, moo xam nga jóge foo mënti jóge, yaa ngi dégg, booy wàcc sa kër ndijaay ngay wàcc mbaa sa kër bàjjen. Yaa ngi dégg? Sa baay woo sa bàjjen ne ko diwa nga ñëw, diwa ngay ñëw Ndakaaru. Yaa ngi dégg? Ngay wàcc sa kër bàjjen, boo xëyee dem liggéey, soo wàccee ñibbi si sa kër bàjjen toog fa. Sa baay bu la soxlaa, sa bàjjen lay woon ne ko ala diw, mu ne ko mu ngi fi. Yaa ngi dégg? Boole ko fa ngay liggéey, sa bàjjen dina def yëf mbaa sa nijaay dina def yëf ba xam fa ngay liggéeyee. Yaa ngi dégg? Dem fa di la nemmeeku, di la saytu. Waaye léegi nag, léegi gone yi sañatuñ loolu. Da ngay jógee ci àll ba ñëw Ndakaaru ut appartement. Moo tax yi xew léegi di xew. Parce que Sëñ Tuubaa. Te léegi jamono yi léegi fi mu toll nii, da ngay gis ko gone goo xamante ni si maanaam mel na nam war a mel. Yaa ngi dégg? Macha Allah, rafet na mu war a rafet, xeesal ba weex tàll. Yaa ngi dégg? Ndeysaan, occupé wul benn fonction, xëyul ci ministère, xëyul ci DG, yor appartement boo xamante ni si, yaa ngi dégg, bàyyi ndayam dëkk ci àll bi fii, moo xam fu mën a dëkk. Yaa ngi dégg? Bu weer dee nga yónnee sa ndey 300 000 mbaa 400 000 te du la laaj foo ko jëlee, mbaa nga yónnee sa baay 200 000 mbaa 300 000 te du la laaj foo ko jëlee. Yaa ngi dégg? Te xëyoo ci ministère, xëyoo ci usine, xëyoo ci société. Loolu bu njëkk ba loolu amul. Paa yi bu njëkk ba dañ daan liggéey, dañ daan lijjanti ba xam fo xaaj bi nga leen jox foo ko jëlee. Loolu amatul léegi, loolu amatul de. Boole ko booy seeti sa ndey, da ngay dawal oto boo xamante ni si 10 millions la jar mbaa 15 millions, egg nuyu sa ndey, booy ñibbi jox ko 500 000 te du la laaj foo ko jëlee, du la laaj looy liggéey. Loolu Sénégal léegi yàquwaay jamono moo egg foofu. Waaw, yàquwaay jamono egg foofu. Waaye bu njëkk ba loolu nit sañu ko. Bu njëkk ba si sa kër ba naam nag léegi jamono xëy na dëkk ni neexul, waaye bu njëkk ba fu ñu da nga daan wàcc sa kër ndey, sa kër bàjjan mbaa sa kër nijaay, ñu lijjanti, maanaam di xool fooy dugg ci looy génn. Te boole ko da nga daan liggéey seen kër, nga wàcc sa kër ndey, sa kër bàjjan toog, ñu xam ci li nga ne. Waaye léegi nag jël sa appartement am moo am indépendance sa bopp. Moo tax yi xew léegi di xew. Kon yéen a yàq jamono. Jamono yàqul de. Paa yi fañ bàyyi woon jamono ba léegi jamono tuxul, jamono ba nga fa mu newoon ba léegi. Ñun ñoo yàqu. Barke Sëñ Tuubaa, ñun ñoo yàqu léegi. Waaye yii nga gis nii ci réew mi, bu njëkk ba lii amul woon. Barke Sëñ Tuubaa. Boole ko gis bu njëkk ba da nga daan yor sa alal sax laa ne tabax sa kër ba mu egg te doo génn sa kër baay, fa ngay toog, sa baay di la yilif ba nëgë ni. Yaa ngi dégg? Mbaa sax boo dëkkee sa kër, di nga balaa boo wàccee, balaa ngaa ñibbi, di nga jaar sa kër baay, nuyu sa baay ba noppi, mbaa nga nuyu sa yaay, soog a ñibbi sa kër. Waaye léegi da ngay takk jabar, mu ne la non, sa kër papa ji dafa xat, non mënumaa nekk ak waa kër gi, nga luye appartement yóbbu fa sa jabar. Yaa ngi dégg? Wàcc abandonné sa ndey, abandonné sa baay.
Yaa ngi dégg, abandonné say mbokk. Yaa ngi dégg, mu sa jabar tàqale la ak say mbokk, loo yor jox ko mu dem yóbbul ay mbokkam. Yow nag say mbokk soxla la, duñ mën a jot ci yow. Loolu dum xel, loolu dum xel. Dellu si leen seen xel yi. Dama ni barke Sëñ Tuubaa, loo bari la bari la romb loo moomul. Jigéen lu mu rafet rafet, boo génne boo gisee gis ko dàq. Yaa ngi dégg, fexe leen a gore, delluwaat seeni bokk. Nit doon abandonné mbokkam ndax jigéen. Ñu ci bari fi mu toll nii, jigéen fexe na laa tàqalu seeni mbokk. Yaa ngi dégg, seen ndey yi xamatuñ ci luñ ne, seen baay yi xamatuñ ci luñ ne, te dara warul lu ko dul loo xamante ni si boo ca nekkee 5 minutes nga pare, mbaa 2 minutes nga pare, mbaa 3 minutes nga pare, tàqalal ak say mbokk, dara jaru ko. Parce que Sëñ Tuubaa, dara jaru ko de. Yow nit na ngay nekk say mbokk, takk jabar mu xëy di tàqale la say mbokk, naan la mënumaa nekk sa papa wala mënumaa nekk sa yaay. Nga layam layam ànd ak moom dem luyel ko appartement, nekk ak moom ca appartement, doo xam ndax sa ndey lekk na wala sa ndey naan na. Ah, luy loolu? Boole ko yow loo ko jox mu dem jox ko ndeyam, te yow lu jëm ci sa ndey mu arrêté ko. Dafa nga ne loolum xel la. Ñu ci bari nangu ko. Ah, ñu ci bari nangu loolu. Dafa nga ne loolu jaadu la. Tëdd yow nga tëdd di nelaw ànd ak sa jabar, di yéeg ci restaurant yi, yaa ngi dégg, di dugg ci restaurant yi, génn, di lekk ci ndawal lu baax, di lekk ay lekk yu baax, yaa ngi dégg, te yow xamoo sa ndey lekk na, xamoo sa ndey naan na. Loolu nit na la ko mënee? Te yow ka la tàqaleeg sa ndey moom, boo yéegee ci kawam, ci kàttanu Yàlla, 5 minutes nga baa di pare, mbaa 6 minutes nga pare, mu tàqalee ak sa ndey ji nga xamante ni si 9 mois la lu dugal ci biiram, wasin la, benn bis xaw koo rey. Jigéen tàqale la ak moom, nga dem ànd ak moom wacc sa ndey, loolu am xel la? Ah, te balaa ngay xam ni barke Sëñ Tuubaa, boo tëlee mu bala fa. Ñenn ci jigéen ñi laay waxal, waxuma ñëpp, ndax am na ci surtout mécanicien appartement yi, boo tëlee ñu dem bala fa, boo demee ba mënatoo ñu bala fa, dem seeti sa morom. Kon loolu boo ci dugg na nga ci duggam xel. Dama ni ba ñu ba leen mécanicien appartement yii ngeen topp ñu, maanaam jàpp ni da ngay gis koo xam si day ànd ak jigéen, jàpp ni fi mu toll nii bu ma bàyyee ma torox, wala tey jii maanaam ndaw si mel na noo xamante ni si daal yow maanaam daal bu la bàyyee nga torox wala bu la bàyyee nga dof. Luy loolu ba tax mu war laa tàqaleeg sa ndey? Loolu xel da ko nangu? Ah, loolu xel nangu ko, loolu xel nangu ko. Ah, ñu ci bari seen yaay dañ leen woo, ñu naan mère bi daa mën a woote. Yaa ngi dégg, yow xam nga seen jabar naan la non, sa ndey daal nangam ak nangam, nga topp ci sa waxi jabar ba abandonné sa ndey. Loolu xel nangu na ko? Génn leen ci yi ngeen ne. Ñu ci bari yàq nañ seen bopp léegi. Seen ndey xamalutuñ leen dara, seen baay xamalutuñ leen dara, ci seen bopp la ñu ne. Topp jigéen, topp jigéen ba sànq sa bopp, dara jaru ko. Barki Sëñ Tuubaa, dara jaru ko. Te lu leer laa lay wax, gis nga bis boo fi deewee, un mois la lay jooy, pare na ci, indi sa morom. Yaa ngi dégg, bu dee kër gi yaa ko tabax, lal ba yaa ko fa dugal, sa morom ay ñëw di tëdd ca lal ba, boole koog naan angle bee sa waay ni mu ko waroon defee baaxul, daa waroon a sa waay daa waroon yàq yokk couloir bi, daa waroon yàqali fee. Moom yow moom benn weer lañ lay jooy, fàtte nañ la. Nga torox àddina ak àllaaxira. Barki Sëñ Tuubaa, nga torox àddina ak àllaaxira. Sa ndey du la jariñoo, maanaam sa loo yor sa njaboot, sa jabar lekk ko, te benn góor a fay ñëw di tëdd sa lal, di sëy ak sa soxna, te dara jaru ko. Ndax lan? Topp benn jigéen, jàpp ni bu la bàyyee nga torox. Luy loolu? E dama ni xoolal, ku mujjee juddu gën a baax, gën a rafet, gën a baax. Barke Sëñ Tuubaa, yow yi dama ne yëf yi def leen ci ndànk. Barke Sëñ Tuubaa, def leen ci ndànk. Lu leer laa leen wax, def leen ci ndànk. Adduna amul solo. Ku lay tàqal ak say mbokk, boo demee fekk ko mu jàpp bokkam. Barke Sëñ Tuubaa, ku lay tàqal ak say bokk, boo demee fekk ko mu jàpp bokkam. Te li ma ci jaaxal mooy da nga ci gis jigéen ñoo xam da ngay am jabar, am ci ñoo xamante ni si xoolal, bu say mbokk ñëwee seen kër ñuy mer, te ñoom seeni mbokk dañuy ñëw seen si sa kër, yow toog foofu, mu togg si, mu jël si sa ceeb toggal leen, jël si sa ataaya xel leen, jël si sa boisson jox leen ñu naan. Te yow say mbokk bu ñëwee say kër, ah, sa jabar di mer. Loolu xel la? Loolu xel la? Te yow loo ko jox mu jox ko ay bokkam. Yow loo yor mu fexe ko nangu jox ko ay bokkam. Ah, di la laaj nan la sama yaay dama ko war a dimbali, wala sama mag bi laa bëggoon nga dimbali ko, wala sama rakk bi laa bëggoon nga dimbali ko, nga jël ko di ko jox muy dimbali ay rakkam ak i ndayam ak i baayam. Yow daal, yow mu fexe laa abandonné loo say mbokk, yaa ngi dégg, fexe laa abandonné loo sa ndey, fexe laa abandonné loo say rakk. Yow am loolu am xel la? Lu loolu te dara waral lu ko du lu la der bu wax ak taar. Dama ni taar lu mu rafet rafet, jikkoo ko gën. Jamono ji léegi lu ko yàq ñu ci bari taar la ñuy topp. Dama ni barke Sëñ Tuubaa, taar demul fenn, ndax jigéen moom xoolal, barke Sëñ Tuubaa, bu duggee 50 ans, prix bi tàmbale naa wàcc. Lu mu rafet rafet, bu duggee 50 ans, Naam, moom boo ci daan rey sa bopp, dootu ci rey sa bopp. Nan waxante dëgg. Lu leer laa lay wax. Kon taar matu la topp, booy topp toppal jikko. Ndax taar mën naa dem ci jikko, alal mën naa dem, jikko des. Yaa ngi dégg? Daraja mën naa dem, jikko des. Kon jikko ëpp solo. Bu ngeen takk, bu ngeen ut, ut leen jikko, borom jikko ju rafet. Waaye ànd ak ndaw soo xamante ni si fu mu la jëme ci problème lekk la la yóbbul. Yaa ngi dégg? Benn bëgg na lu, bëgg na luxe. Ndaw soo xam ne bëgg na luxe, lu génn lu ne mun la jëndal ma. Yaa ngi dégg? Loo yor mu lekk ko. Yaa ngi dégg? Kuy ànd, kuy dugg ci ñoom ku ne yaa ngi sànq sa bopp. Lu leer naa lay wax, dee leen diisoog seen ndey yi. Mënoo yor sa ndey mu ne ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Deewul, demul fenn. Yaa ngi dégg? Ñu ci bari buñ déggee seen yaay yi suba, balaa ñu ko dégg weer bu dee. Ànd maanaam dégganteeg seen gel yi téléphone mbaa seen jabar yi téléphone, di waxtaan ak seen jabar yi moo leen gën a dégganteeg seen ndey yi. Loolu dum xel. Génn leen ci li ngeen ne. Lu leer laa leen wax. Barke Sëñ Tuubaa, te ndaw sax ngay rey sa bopp. Yaa ngi dégg? Ñu ci bari laax ay jigéen ñi ñuy doxaan mbaa jigéen ñi ñuy takk fi mu toll nii, am na ci ñoo xam ne ngay doxaan fi mu toll nii, boo génnee sa morom ay droite. Lu leer laa lay wax. Da nga ci gis koo xamante si day dugg ci appartement, jàpp lu nekk moo koy defal ndaw si, jàpp ni moo fa rey gaynde gi. Dama ni xoolal, du yow kese. Barke borom Tuubaa, boo fa poussé 5 minutes am na kuy ñëw gaare. Lu leer laa lay, mécanicien appartement yi, barke borom Tuubaa, boo poussé 5 minutes am na kuy gaare. Ndax yow bu dee yaa yor, yaay fay appartement ba, am na ku gérer ndox ma courant ma. Bu dee yow yaa yor dund gi, am na ku gérer wifi ba, am na ku gérer xorom si. Ah, noonu la, ay commerçant lan. Mécanicien appartement yi ay commerçante lan. Dañuy jël, dañuy dem daal, ñoom amuñu fonction, xëyuñu fenn. Ñoom daal dinañ fexe ba louer seen appartement boo xam deux chambres salon, gàtt gàtt 300 000, 400 000. Yaa ngi dégg? Fexe ko nag départager, jël cinq góor, am cinq far mbaa quatre far, ku ne ñu départager la, daan ne appartement bi ñoo ko jox Papa Gueye. Papa Gueye mën nay fay appartement bi parce que Papa Gueye am na salaire wala banque yée la, mën naa fay appartement bi. Yaa ngi dégg? Daal di xool courant beeg ndox mi, mu ni naa ko jox Lamine Darame. Lamine Darame mu ngi liggéey ci administration, am na salaire bu baax. Yaa ngi dégg? Daal di xool dund gi, ceeb, añ, reer, ndékki, mu ni naa ko jox Yoro Ñaa. Yoro Ñaa gàtt gàtt mu ngi liggéey fële, nu mu tudd, CCBM. Yaa ngi dégg? Mën naa am, day am xaalis. Yaa ngi dégg? Daal di jël wifi kër gi nga xamante ni si lu oyof la, mu xool benn waajoo xamante ni si maanaam xëy ma dëgërul noonu. Yaa ngi dégg? Xam nga faru nante yooyu la, mu ne naa ko jox wifi bi parce que moom kii la daal, moom li muy am ci affaire yi bariwul. Yaa ngi dégg? Daal di jël appartement lundu trois chambres salon mbaa quatre chambres salon, jël ko indi fa benn rakkam teg ci kër gi. Yaa ngi dégg? Départage kër gi, ku ne mu jox la taas boo war a fay. Yow nag da ngay ñëw doxe ba ngoon jot, nga ñëw toog di xoggale ko, jàpp ne yow kër gi daal sa kër la, yaay comme yaay fay appartement bi. Wax dëgg Yàlla, ndaw si yow la bëgg. Te ndaw si boo ñëwee dana la toppatoo toppatoo woo xamante ni si boo ñibbee même pas 5 minutes am na kuy ñëw gaare. Kooku tamit dinañ ko toppatoo toppatoo xam boo xamante ni si kooku bu ñibbee am na keneen kuy ñëw gaare. Kooku tamit dinañ ko toppatoo toppatoo. Jàpp teg sa entreprise boo xamante ni si entreprise da jaay ndawal ak jaay cher yàpp. Yaa ngi dégg? Yàq sa loolu am ci dëkk bi. Kon nag li ngeen def, def leen ci dànk. Barke borom Tuubaa, gis jigéen fi mu toll nii lu ne nga koy defal, jàpp ni si yow la yem. Yaa ngi nax sa bopp de. Lu leer laa lay wax, yaa gaaye ko bokk. Yaa gaaye ko bokk de. Li ngay fay la keneen di fay, da ngaa part, da ngaa cotiser, da ngay cotiser rek. Ni ma koy waxee, dañoo cotiser. Lu leer laa lay wax. Jigéen ñu ci bari ci réew, mécanicien appartement yu ci bari parti cotisation lañ, dañuy cotiser. Quatre góor a fa nekk, ku ne di cotiser. Barke Sëñ Tuubaa. Te ku ci ñëw ku ne dinañ am nu ñu def ak yow. Ah, nan waxante dëgg kat. Waaw. Li ci poche balaa moo génn faaw li, li ci poche bu génnee faaw li ci geño yi génn. Loolu am ci dëkk bi de. Lu leer laa lay wax. Moo tax feebar yu ci bari fi mu toll nii, feebaru sida bii ñu tudd ci réew mi, li nu war a xool ci réew mi bari na. Barke Sëñ Tuubaa. Lu leer laa lay wax, li ñu war a xool ci réew mi bari na. Tata lu ci bari ci mécanicien appartement yi lay jaar de. Lu leer laa lay wax. Ci mécanicien appartement yi lay jaar, naaj du leen tiim. 7 heures ci fajar la ñuy tëdd, 7 heures ci ngoon la ñuy yeewu. Xëy ñu gontuñu. Di dawal oto yoo xam 10 millions lay jar, 15 millions lay jar. Yaa ngi dégg? Lu leer laa lay wax. Kooku moom ku la ni la gaa yaa nga fay def ci merci ak gratuit. Ah, bu dee am xel nga yor kat waroo koo gëm. Nan waxante dëgg. Moo tax nag yéen góor ñi nga xamante ni sii ay bañkat ngeen, nga xam seen àdduna da ngeen a liggéey seen alal mu leew leen doom, ngeen ami waajur. Xool leen bu baax fi ngeen dugg tey, dellu seen waajur, dellu leen seen ndey, dellu leen seen ndey. Waaw, luppum ndey lu mu lax-lax lax lexal doom xaj na ca. Barke Sëñ Tuubaa, lu leer laa leen wax. Jamono ji fi mu toll léegi, sama maam daan na wax reer tëdd mooy wàllu reer génn. Sama maam daan na wax reer tëdd mooy wàllu reer génn. Waaye jamono ji fi mu toll nii, gaa ñi dañuy reer di génn rek, moo tax li leen dal di leen dal, de leen reer tëdd. Ku ci amul liggéey boo xam ne liggéeyu guddi la, boo reeree demal tëddi.
Feebar yi am ci réew mi yëpp, reer génn ko waral. Bu njëkk ba da nga daan nekk mag, laa lay wax ni bokk ak sa baay kër, xoola 7 heures da lay fekk ci 5 heures, boo wàccee 5 heures kër gi la ñuy toog ataaya ndoo waxtaanandoo, bu tëdd jotee ku ne dem tëddi. Waaye léegi li am mooy yow daal, yow sa kër baay du xat de, waaye yaay fexe ba xatal kër gi pour bëgg a génn dem luye ji appartement. Looloo am. Yow moom di nga créer atmosphère boo xamante ni si yow di nga fexe ba kër gi xat, kër gi mës a xat. Barke borom Tuubaa, gars yi ci bari ñoo koy def exprès, bëgg a taxawaalu ji képp, ak jigéen ñu ci bari ñoo koy def exprès. Ndax lan? Bëgg a moom seen bopp. Yow sa kër nday xatul, sa kër baay xatul, nga fexe ba xatal kër ga, naan non, instant yi ak fi may liggéey xam naa, boole koog di teg lay yoo xam ndax lan? Bëgg a libre, bëgg a indépendance sa bopp. Yaa ngi dégg? Même fi ngay liggéey, bu fekkee sax soriwul ak sa kër ndey, yow di nga fexe yow ba fa ngay liggéeyee, da nga fexe ba mu def 2 heures temps sa kër ndey, digganteeg sa kër ndey. Da ngay liggéey foo xamante ni 30 minutes nga dugg seen kër, yow moom di nga fexe ba yokku distance bi 2 heures de temps mbaa 3 heures de temps, naan embouteillage bi yaay léegi fi mu toll nii fa may liggéey damay sonn, bu ma yeewoo balaa may egg bureau day metti, wala soit dara waral lu ko du bëgg a libre képp, bëgg a libre képp, jël sa yoonu bopp. Barke borom Touba. Ndax lan? Bëgg li ngay dugg bëggoo sa ndey xam ko, li ngay dugg bëggoo sa baay xam ko. Te boo amee problème dellu sa ndey ak sa baay, mbaa boo feebaree ba mënatoo dara ñu yar yow. Bu dee ay nit nga, bu dee da ngaa ànd ak sa xarit loué appartement, boo demee ba feebar mënu ci yow dara, da lay yenn yóbbu ak sa ndey. Waaw, lu leer laa lay wax. Bu dee góor nga ànd ak sa jabar, yaa ngi dégg, wàcc sa ndey, boo demee ba feebar mënoo too sa bopp dara, mu yann la yóbbul sa ndey. Waaw, ne la mënul ma ci dara, fexe leen nu ngeen def ak moom. Kon nag bu looy dugg lu ne war nga koo xool de. Barke Sëñ Tuubaa, looy dugg lu ne war nga koo xool. Kon yéen jamono yàqul de, yéen a yàq jamono. Ñun ñoo yàq jamono, waaye jamono yàqul de. Jamono fa ko Rasulullaay bàyyi woon ba léegi moo nga fa. Naaj bi daan tiim Rasulullaay ba léegi ni moonu tiim, jant bi daan tiim Rasulullaay ba léegi ni moonu tiim. Ñun kay ñoo ñëw jamono yàq jamono, waaye jamono yàquwul. Te dara warul lu ko dul ñun ñii la. Bu njëkk ba yii amul woon. Ay femme indépendant, femme, man je suis femme indépendant, femme indépendant la yan. Dama ni loo yor yaag li nga yor la ñuy boole yor. Luy loolu? Da nga ci gis koo xam naan moi je suis une femme indépendant. Tey ñi leen koy wax tubaab yi la, te tubaab yooyu doxeewuñ ko, waxeewuñ ko, ñu di ko dugal seen bopp, ngeen koy gëm. Dama ni loo yor yaag li nga yor la ñuy boole yor. Luy loolu? Mës naa koo gis. Da nga ci gis koo xamante ni si ndeysaan, ah, day nekk benn borom ndombal tànk rek, wala tey ji mu nekk benn commerçant, jàpp commerçante, jàpp ni femme indépendante la, man ko personne ne doit me dire ce que je dois faire. Yaay kan? Yow sa yaay dañ ko wax li mu war a def ba nga ñëw ci àdduna. Yow nga ne yow kenn du la wax loo war a def. Yaay kan? Yow yaay kan? Yow femme indépendante yaay kan? Génn leen ci yi ngeen ne. Et aussi bu ñu waxee ñu ne et puis les féministes, moi je suis féministe. Foo man féministe, féministe, loo nekk féministe bu guddi jotee ñu fanaanoo la. Génn leen ci yi ngeen ne. Barke Borom Tuba, loo nekk féministe, féministe, bu guddi jotee ñu fanaanoo la. Barke Borom Tuba, jigéen moom, jigéen ci kàttanu Yàlla li ko jig mooy ñu koy fanaanoo ci farata. Lu leer laa lay wax, ku la wax lu dul loolu da lay nax. Ci kàttanu Yàlla. Waaw, mën ngaa liggéey sa liggéey, naa ngi dégg, femme indépendant li ma d'accord mooy liggéey, yaa ngi dégg, jaamu Yàlla, toog fi nga war a toog, loolu moom d'accord naa ko. Liggéey moom kenn du ko bañal kenn. Waaw, waaye femme indépendant yi ma gis si seen faveur képp lañu kii, yaa ngi dégg, te ñu ci bari ñoo fexe ba yàq seen sëy yi. Yaa ngi dégg, boole ko da ngay nekk ci sëy, il y nga déglu sa ndey, doo ko def, topp ci réseaux sociaux yi di déglu. Waxoon naa ko fi, nu mu tudd, xam nga coach su internet yi, te ñoom ñëpp amuñu ñu, bu dee góor ñi gel bu assuré amuñu ko. Li ñuy wax lépp moom dañuy sóob rek. Ñii amuñu ci 20 ans de mariage, ñii yow amagoo 20 ans de mariage, noo mën a xelalee ku duggagul, yow ku soog a dugg ci sëy mbaa ko am 10 ans ci mariage? Yow amoo jëkkër, sëyoo, yow noo mën a conseiller kuy sëy? Dëgër fit weesuwul loolu. Yow amagoo un an ci mariage, nga ne yaay conseiller borom 10 ans ci mariage, loolu xel nangu na ko? Ah, nan wax dëgg. Yow mariage amagoo ci un an, nga ni yow yaay conseiller borom 10 ans, ba pare borom 10 ans de mariage am xel mu gàtt mu toll ni daal bu ko lu ko naqari mu ñëw nga taal sa live, mu ñëw dugg fa, man daal sama jëkkër nangam nangam nangam, maanaam ak dof dëgg weesuwul loolu. Yow am nga 10 ans de mariage, yow kay expérience kenn ëpp la ko. Gone gu xonq cur goo xamante ni un an la am ci mariage mbaa 6 mois, yaa ngi dégg, fanaanoo yi ñu koy fanaanoo sax matagul, moom moo daal moo war a toog la taal live am, samp ñaari caméra, ñetti ordinateur, tàmbali di waxtaan ci sëy. Sëy dama ni sëy kenn du ko jàng ci ordinateur ak i caméra. Sëy da ngay dellu sa kër ndey, si sa ndey ngay jàngee sëy. Sëy sa ndey Yàlla lañ koy jàngee. Mës naa koo gis. Sëy si sa ndey yi, si ndey yi lañ koy jàngee. Waaye sëy léegi kan, ah, man daal dëkk bi jamono yàqu na.
Sëy daal léegi ci ordinateur lañ koy jàngale, mel ni ku tiim kay. Sëy daal da léegi, sëy daal dañ koy jàng méthode, maanaam mel ni mat, mel ni orthographe. Sëy daal léegi li ñu ko jàppee orthographe mbaa mathématique. Dama ni sëy ca ndey ya lañ koy jàngee. Da ngay dem sa ndey mu ngay boole ko sa buñ mairie, dañ leen daan entretien. Yaa ngi dégg, di leen suivre, nga mel ni kuy jàng école. Ñu naan la toogal fii, defal nii, jigéen nii lay toggee, jigéen bu toogee ay tànkam da koy tëj. Waaye léegi da ngay gis jigéen bu toogee boo xam ci plateau télé nii lay ŋàppee ko nii. Bu njëkk ba loolu amul, bu njëkk ba loolu amul. Maire yi boo mësaan toog, boo toogee toogin bu jekkul sax, dañ naan la defal la sa toogaay bi. Waaye yaay léegi yi dañoo ragal seen doom yi, parce que ñu ci bari léegi fi mu nii, ah, da ngay am problème woo sa doom, yaa ngi dégg, mu yëkkati 500 000 jox la mbaa 200 000, kooku doo ko wax li muy doo ko. Ñu ci bari loolu tax ragal ñemetuñ seen doom ba duñ leen wax dëgg. Da nga ci gis koo xam doomam nekkul ci lu mu war a ne ma ay, ndax lan? Xaalis ba doom ji yor, xaalis ba doom ji yor. Loolu tax ñu ci bari léegi ñemetuñ wax seen doom yi dëgg. Te ñoo xam da ngay gis nday joo xam day xam ni doomam ci njubadi képp la ne, waaye ñemewu ko wax dëgg. Ndax lan? Xaalis ba mu koy jox. Ndax lan? Ku ëmb sa sànkal ëmb sa sutura. Waaye ku mel man, maa ngi fa, waaye ku mel ni sama yaay moom Daga Jeng, yàlla na ko Yàlla yërëm, kooku xàmmeewul nga am nga ñàkk. Moom yor kafteeru café buy tàng moom sotti la ko dara ci moom. Li may wax, suñu waa kër xam nañ ko. Live laa taal di seetaan di wax, sama waa kër ak may seetaan xam nañ li may wax. Sama yaay, barke Sëñ Tuubaa, boo ko joxoon ay millions tey nga ñëw def loolu te def mu jël la cafetière café, du dara ci moom. Waaw, parce que moom yoonam nekku ci. Moom danaan la xoolal nga jox maa kii wa jëm boo defee lu la may na moom foofu la daan jaar, moom yoonam nekku ci. Waaw, léegi nag yooyu valeur yooyu la gaa yi dindi. Waaye yaa ngi dégg, parce que léegi am na ñoo xam dañoo ragal seen doom wala seen doom alal jim leen jox tax fi mu doon ñemewuñu wax seen doom dëgg. Même seen dëgg, seen doom bu newul ci dëgg duñ ko ko wax. Loolu nag moo yàq jamono. De leen wax gone yi dëgg, loolay dëgg. Barke Sëñ Tuubaa. Wala nga gis paa yoo xam dañuy ragal seen jabar yi, ay paa yoo xam c'est des chiens méchants. Yo duñ tax ay chiens méchants, ay muus lañ ci biir kër. Yow na ngay amee sa jabar ragal ko ba fi mu toll nii sa doom bu defee dara sax, yow sa yaay ji moo koy protéger yow. Ba yow fi mu toll nii yow papa ji sax des fois nga bëgg a wax yoo xam di jéem a kii ñoddi honneur, mais yaay ji bu la nee yamal nga yem. Ndax lan? Pour lan loolu? Yow na ngay amee sa jabar ba pare ragal ko. Am na ci paa yoo xam ndeysaan ba mel ne Sénégal nekk ouvrier ba mës naa dem benn kër. Bi ma demee kër gi, maire bi ne ma: "Pape, suba ñëw fi." Man ma dem ca kër ga, te jëkkër ji autorité la ci réew mi de. Man ci laa xam ndekete gars yi dañoo ragal seen jabar yi. Man daal maa dugg ci kër gi, sonné, paa bi ubbil ma. Ma ne ko: "Ala madame kii?" Mun ma: "Ah, koo soxla madame?" Man waaw. Mun ma: "Toogal ma, toogal ma yell la ko, ma wool la ko." Bi mu ne ma toogal ma wool la ko, man maa nga toog di xaar. Ndekete moom ñemewul la yee jabar, jabar jaa ngay nelaw. Mu dem dugg te saal ba toog continuer lire journalam. Man daal maa toog 30 minutes. Xam naa mère bi ñàkkul ni ci ay nelaw, xam naa Yàlla daa mel daa xelmati maa ngi ci kër gi. Mère bi génn ne ma: "Ah Pape, yaa ngi toog?" Man ko: "Waa, maa ngi toog rek." Rek paa bi génn ci salle bi naan ma: "Oui, oui, mu ngi toog." Man maa ne ko: "Toogal xaar, madame mu ngi nelaw." Te Yàlla xam ne ni waxuma loolu, daf ne ma: "Toogal xaar ma yell la ko." Mu ni ma: "Toogal xaar ma yell la ko" la ma wax de. Ma toog di ko xaar, mu dem toog ca salle ba, ñemewul yee jabar ji, tu continuer lire journal. Ma toog fa 30 minutes ba mère bi daal moo xelmati ci nelaw, xam naa ne jàpp ne maa ngi ci kër gi. Mu génn na ma: "Pape, yaa ngi toog?" Paa bi soogay jógee ca salle bi ñëw ne ma: "Oui, effectivement, yéen maa ni ko na toog xaar, madame la, elle est en train de dormir." Yooyu lu ko waral? Ragal seen jabar yi. Yow ba man gars yi dañoo barke Sëñ Tuubaa. Loolu mooy lan? Yow yaa ngi ma wax toogal ma yee madame ba pare, mère bi génn nga ni man maa ni ko madame day nelaw, toogal xaar ko. Moo tax paa yi ci bari, barke Sëñ Tuubaa, boo demee seen kër yi, billaahi, na ma Yàlla baal, surtout ci intellectuel yi, ñu ci bari ñemewuñ seen jabar yi. Lu leer laa leen wax. Moo tax daal Baay Faal yi ay jàmbar lañu, barke Sëñ Tuubaa. Moo tax Bawal Bawal yi, Kajoor Kajoor yi, des fois Baay Faal yi bu ñu waxee ñu naan non dañoo metti. Déedéet, gars yi ay jàmbar lañu. Xoolal, dama ni jigéen booy sëy da ngay xam ne da ngay sëy neex deret di maslaa. Waaw, waaye jigéen joo xamante ni si da nga mam di fuñu fuñaa rek la jël sa kanam teg ko foo xam wala nga teg. Dama ni nekk leen nit, jigéen day neex deret. Maire yu njëkk yi dañ daan neexal paay, neex deret ci kanamu paay. Waaye yéen ñu ci bari fu mu toll nii, bu ñu waxee bu seen jëkkër ni jëkkër ne benn ngeen di ko fukk, tegu leen ko fenn. Jigéen nan nga mën a sëy ba noppi ñu indi la ci kër ne la kii mooy sa ndey, mooy sa baay, ca responsabilité ci loxoom la ne. Bu la nee benn nga di ko fukk, bu waxee nga wax ba dugg ci saram, ngeen baal ma ci kàddu, ba sar ko. Loolu ci loolu ngay loolu la loolu luy loolu. Te yow li ma ci gën a métti mooy da nga ci gis ñoo xam seen jëkkër bu ne benn ñu ni ko fukk, te buñ demee seen kër, buñ seen papa yi bu ñu waxee seen yaay duñ ci teg baat. Yow daal nga war a dem kër jàmbur, sa jëkkër wax nga teg ci baat, pour lan loolu? Te sa yaay du te sa yaay, sa baay du wax ba sa yaay teg ci baat. Yow boo yow bu sa jëkkër waxee nga teg ci baat, pour lan? Pour lan loolu? E moomu leen ñu de, nekk leen nit.
Dama ni bu xoolal yow, dama ni dañ laa jëlee sa kër nday, sa kër baay, ne la kii mooy sa nday, mooy sa baay, mooy sa kilifa. Bul dem te tàgguwoo ko, bul wax te waxoog moom, looy def laaj ko avis. Yaa ngi dégg? Léegi yow daal, yow bu la waxee dara nga bañ, bu waxee nga wax ba wër ko. Te yow boo demee sa kër, seen kër, sa baay du wax ba sa yaay teg ci baat. Yow nga ñëw, yow sa jëkkër bu waxee nga teg ci baat. Luy loolu? Wala da nga ci gis ñoo xamante ne saytaane yi ñuy doon, seen jabar dañuy joteeg seen mag yi. Yaa ngi dégg, ñuy faral seen mag yi naan kii moom dafa xamadi, waaw, di war ta wax mu koy tontu. Te yow boo génnee dem sa jëkkër, sa jëkkër wax la nga tontu ko. Loolu am xel la? Loolu am xel la? Nan wax ne dëgg, loolu am xel la? Te yéen lu ngeen di bañal seen i càmmañ, moom ngeen di, lu ngeen nangul seen càmmañ bañal ko seen jëkkër. Nan waxante dëgg, lu ngeen nangul seen càmmañ yi bañal ko seen jëkkër. Ñu ci bari am na ci ñoo xam ay seytaane lañ fi mu toll nii, seen càmmiñ dañuy jot ak seen jabar, ñu dugal, ñu faral seen càmmiñ naan diw daa xamadi, warta tontu diw. Te yow boo demee sa kër, sa jëkkër wax nga ni ko benn fukk ba wër ko. Yéen ñenn ñee hypocrite. Nan wax ne dëgg. Te dama ni gis nga ku mel ni Soxna Jaara, nga xamante ni fu ñu tuddee, fu ñu tudd Sëñ Tuubaa fi ñu toll nii, Soxna Jaaraa tax, ndax na mu sëyee la. Mag ñi daan wax ku bëgg a jur mbaxana da ngay nangoo doon dàll. Mère yi nag bu njëkk ba dañ daan sëyal gone yi, mère yi bu ñu daan sëy seen njaboot a tax. Waaye léegi yéen féministes yi ak femme indépendante yi dugal nañ seen bopp naan leen ay non, ay njaboot ak boo naree dee fenn demal. Te mère yi bu njëkk ba dañ daan dee te duñ fa jógee. Moo waral tey ji ñenn ñu ci bari teraanga ji leen Yàlla defal dara waralu ko dul seen ndey yi. Seen ndey yee sëyee woon noonu. Seen ndey yi ñoo jaayanteeg seen baay yi, ndax lan? Bëgg yéen ñi bu ngeen màggee barkeel, bu ngeen màggee tekki, bu ngeen dugg, bu ngeen nee dama ne ñëpp ne tekk, loolu ndey la. Ku leen mënta wax ni ku dugal seen bopp naan leen ay non, teraanga Yàllaa koy joxe, dëgg la, teraanga Yàllaa koy joxe, waaye da koy jaarale fu da ko nday ja ca la de. Parce que Sëñ Tuubaa nee nañ say commerce la, ku compter perte sa nday lekk sa bénéfice. Lu leer laa leen wax. Bëri na, bëri na lu nit di sàkku, barke borom Tuubaa, bu dawee di ko uti, loolu daw dajeeg moom, ndaya ko waral. Lu leer laa leen wax. Bëri na lu nit di sàkku ji, bu dawee wuti ko, nday mu dajeeg moom, loolu ndaya ma ko waral. Kon ñii di leen gëmloo ni non, sa affaire yi non, xam nga sa yaay, c'est-à-dire c'est que nangam nangam, dama ni ku ciy dugg, ku ñuy def gëmloo loolu sa bopp nga di ko dëggal, yaa ngi ci caaxaan de. Lu leer laa leen wax. Ku ñuy dugal loo sa bopp nga di ko gëm, yaa ngi ciy caaxaan. Jigéen booy sëy da ngay neex deret. Barke Sëñ Tuubaa, bu sa jëkkër wàccee nga am noo def ak moom. Yaa ngi dégg, balaa sa jëkkër wàcc nga am noo mel. Bu wàccee nga dégg nga maam, nga teeru ko, teral ko, jox ko mu lekk naan ba su toog ci wetam di waxtaan ak moom. Mère yi loolu lañ xamoon. Barke Sëñ Tuubaa, mère yi loolu lañ xamoon de. Mère yi bu njëkk ba paa yi dañ daan ndeysaan guddee àll, balaa ñoo wàcc dañ fekk seen lépp normal. Waaye léegi boo ñëwee mën ngaa dugg ci kër gi, sàcc télé bi ba dem ak moom, doo xam li xew ndax ñu ngi seen téléphone yi. Nekk ci TikTok yi topp kaa. Sa jëkkër liggéey ba wàcc, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na, te dara waru ko dul toppi kaa. Te ñi kaa yi ngeen di déglu amuluñ leen benn njariñ, ay problème jàmbur képp lañ ñëw di leen ko jox, ngeen topp ci daw. Te yow ya en ce moment sa jëkkër a ngi wàcc liggéey wàcc, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na, nga topp ay kaa yoo xam sa yoon nekku ci, amul la benn njariñ. Yow kaa yi doo ci topp ba lekk ci, kaa yi doo ci topp ba naan ci. Sa jëkkër wàcc te nga war koo lijjanti, xool ndax lekk na, xool ndax naan na, doo ko def. Topp ci problème jàmbur di ko lijjanti, fanaanoo problème da ngay non. Man daal yéen, man daal jigéen ñi Sénégal lu tax man tey ngeen waar. Problème jàmbur yi ngeen topp di lijjanti ko lëñ ba te yéen a ngi yaa ngi lu ne weng sa kër lijjanti woo ko, loolu dum xel. Problème jàmbur yi ngay fanaanoo te yow yaa ngi sa problème yu ne weng te lijjanti woo ko, loolu dum xel. Yor sa jëkkër, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na, ah, nga topp ci jëkkër jàmbur di ko lijjanti, ah, diw daa waroon def li jëkkër ji waru koo def ni, te yow yaa ngi def sa jëkkër. Yow da nga ci gis saytaane soo xam ne dañuy toog ci télé bi di ah, diw moom warta def lii jabaram nangam na, te yow bu heure boo xëyee def sa jëkkër lu ne weng, loolu ak saytaane la. Loolu ak saytaane la. Kon nag dellu si leen seen xel te sëyee na mag ñi daan sëyee. Man loolu laa leen di wax, yu sëy yu nouveau modèle yi ngeen xewal, lu tas moo ko tas. Sëy yu modèle yi Sénégal boo demee 2000 xaw ma 20 xaw ma 23 la woon xaw ma, nee 390 cas de divorce par jour, te dara waru ko dul sëy yu bees yi. Waaye mag ña nañ daan sëyee, divorce daanoo ko dégg, mbaa bu amee benn wul bariwul, doo ay divorce sax daanoo ko dégg. Ñun ba ñuy nekk gone, ay turu divorce ak yooyu li ñu ko daan dégg bariwul. Waaye léegi divorce yu bari dara waru ko dul ñu ci bari nanguwuñu ki leen yilif, ñu ci bari nanguwuñu ki leen yilif. Jigéen dañ lay yilif.
Loo yor laag yi yaag li nga yor la ñuy boole yor. Boo liggéeyoon ba am ay sato, barke Sëñ Tuubaa, bu jëkkër jotee nga dugg ci yàgg sa sato yooyu la ñuy boole yilif. Waaw, yor naa xaalis, kenn du ma conditionné, wala am naa alal, kenn du ma wax li ma war a def. Ci caaxaan képp la la jëmee. Waaw, lu leer laa leen wax. Maire yi dañ daan sëy te Yàlla tax, ndax lan? Njaboot la ñuy xool. Waaye ñu ci bari dañ naan non, ay njaboot lan, boo naree dee jóge fa, ban njaboot? Ci caaxaan képp lañ leen dugal. Barke Sëñ Tuubaa, ñi leen di gëm looloolu, barke Borom Tuubaa, ci caaxaan képp. Te bu ngeen moytuwul ñii ngeen di déglu, bu ngeen moytuwul ñii ngeen dugg, yéen dinañ dem ba Sénégal yéen sëy yëpp ay tas. Ñu ci bari, surtout booy yu bees yi, da nga ciy dégg sëy moo xamante ne may nañ ko 4 millions, may nañ ko 5 millions, balaa semaine bi ci topp tas na. Barke Sëñ Tuubaa, da ngay dégg ci réseaux sociaux yi diw may nañ ko 10 millions wala may nañ ko 20 millions, semaine ba ci topp sëy ba tas na. Luy loolu? Parce que da ngeen a déggul fi ngeen war a ne, dellu si leen valeur yi. Eh, man mi di wax ak yéen, gone ak Ndakaaru laa, Ndakaaru laa juddoo, fa laa màggee. Xaw ma ci àll bi dara, xaw ma sax suñu dëkk. Su may wax ni dañuy jàpp ni kii nitu àll la, fekk na man xaw ma sax suñu dëkk fa mu ne. Waaye dara woo ko lu yaru mag. Man sama maama ma yar, te valeur yooyu laay incarné ba léegi. Man dara mënumaa détourné. Man yaru mag ñi laa yor, man sama maama ma yar, barke Borom Tuubaa. Moo tax dara mënumaa détourné. Waaw, man suñu Borom dimbali na ma ci côté boobu. Man dañ maa forcé ci côté boobu. Man daray àddina mënumaa dëpp, te lii may incarné, man loolu laa gëm. Mais da nga ci gis ñoo xamante si.